Ne sikar am na lu mat 100 njariñ daa ciy tudd lu mat 30. Mooy ne day dàq seytaan. Zikar day maye ngërëmu Yàlla. Zikar day dindi njàqareel xol. Zikar day may nit ki mbégte. Zikar day dëgëral ab xol, di dëgëral ab yaram. Zikar dafay leeral xol, di leeral xar kanam. Zikar dafay xëcc wërsëg. Zikar dafay indi nit ki ak wegu. Zikar day indi cofeelu Yàlla. Zikar day jegeel nit ki Yàlla. Zikar day dundal ab xol. Zikar dafay dindi xumaagi xol. Zikar dafay ubbi buntu xam Yàlla. Zikar dafay sippi ay ñaawteef. Zikar dafay dindi wéetaay bi dox diggante nit ki ak boroomam. Sikar mooy li gën a yomb ci xeeti jaamu Yàlla yi, waaye sikar ak leer la ci leeru nit ki, sikar la ci àdduna ak ca bàmmeel ak ëllëg. Sikar day musal ku bari lu muy sikar dina mucc ci ak naafeq. Sikar dafa mel ni sange la soo xamante ni day sange nit ki ci seytaan. Waaye man yi mu jot a tudd yépp ni mi ngi ci biir sëñ bi tudd na ko ci xasida yi. Njariñ yooyu mu wax yépp rek sëñ bi wax na ko ci xasida yi, mi ngi ci biir xasida yi. Kon xasida ku xam ak ku xamul lépp li muy tekki mooy zikru lay tekki, zikar. Moo tax sëriñ bi fab ak mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi. Waaw, nga xam ni nit mën naa nekk fii ci Canada, mbaa mu nekk France, mbaa mu nekk Amérique, mbaa mu nekk fu mu mën nekk, mu nekk fa taxoo xasida ba mel ni ko taxoo sëriñ si gën a màgg ci sëriñ si. Ndax sëriñ bi tudd na lenn ci njariñu xasida yi, waaye lu ëpp ci njariñu xasida yi nag nit ki moo ko yëgal bopp, waaye du luñ koy wax. La ci jëkk mooy seytaane nit ñi ñoo koy muslu ngir lu ëpp ci yàqu bu am diggante nit ak nit seytaane ko yàq. Seytaane moomu nit ñi muslu nag moom day muslu xasida yi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ dafa wax ne haazal la'iinu min kitaabati yadi, seytaane dafay muslu sama mbindum loxo. Xasida mbégtam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xasida moo gën a diis bomb ci seytaan, bomb. Sëriñ bi wax ne kitaabati tubashirul musaffaa, mooy sama mbind day bëggal yonente bi sallam, waaye wa inda iblisa tafuuqu midfaa, moo kawe kënu ci iblis. Ngërëmul suñu borom dafa wax ne sama xasida yi Yàlla def na mooy ngërëm li gën a kawe ci ngërëm yi. Maddaliya sirral masuuna man jaa xatiya akbara ridaahu fan jaa. Bi ne ngërëm bi gën a kawe ci ngërëm ci xasida yi la ko suñu borom. Am na benn doomu Sëñ Abdou Lahad moo wax ne ma Sëñ Abdou Lahad mi ngi ko jox Sëñ Saliou, da ko jox Sëñ Saliou. Ginnaaw bi mu ko xam nga lu tax ma jox la Sëñ Saliou moom mu ngi leen mu ne ko nit day def loo ko bëggal te mënoo koo yëkkati jox ko ko, da nga koy yóbbu foo xam dana ko fa mën a amee. Ni ko ngërëmul Yàlla bëgg wut ko. Daal ne ko àdduna loo fi gis day jeex lu dul ngërëmul Yàlla. Ni ko xam nga ko am ngërëmul Yàlla nu mel mu ngi mel mu ko mu ni ko dootoo gis muy xarab ci àdduna. Nee na ko képp koo gis muy xarab amul ngërëmul Yàlla. Ku am ngërëmul Yàlla dootu maa ne lu dul ngërëm. Daal ni ko ndax suñu borom moo ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Moo tax da ngay gis jàngkatu xasida boo xam ni mën naa am sax yorul dépasse suba, waaye teewul mbégte lay àndal moom. Mu toll nii jàng mbégte dafay yëngal xolu waa aras, ñeenu aras. Moom Sëriñ Tuubaa ne xasaayidi haajat xasaayidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Mu wax ne xasida bu bindee aras ci boppam dafay jaayu, malaayika yi jaayu di sabal. Iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaayikatu baax. Mu wax ne xasida wuutu na ay ngànnaay, wuutu na it mooy li sëñ doon waxee, wuutu na ngànnaay, wuutu na it wareelu di siyaare jaay ñu wax naabat kitaabati xani silaahi wal jawalaani li tawi silaahi. Xasida dafay xëcc ci wërsëg, dafay may wërsëg. Sëriñ bi wax na ni iza ma saraftu lxatta bil matxi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bi zahab. Saa bu ma soppee sama xel mi jëm ci tàgg yonent rek, Yàlla may ma xaalis ak wurus. Xasida Day tarbiya nit moo kawe sax sëriñu tarbiya, ndax sëriñ bi nee na kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayr. Sama mbind kawe na sëriñ tarbiya yi, kawe na yëpp yiw. Xasida moo mën a eggale nit ki ci Yàlla ci lu muy dugg xalwat. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwati. Xasida mooy karaama gi sëriñ bi indi muy karaamaam. Karaama wala yi dina am ay karaama, ñii di wax mu taw mu taw, ñii di jàpp na bu gaynde, waaye jëmmi sëriñ moo dafa ne sama xasida yi mooy sama karaama. Karaamati xattu yadi wali jasad a'zamahu rabbi bi xatin fan jasad. Boo defee xasida ñaan yi ñu indi ci ay exemple yi toujours muy du mel ni Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni moom la si bi def sangee ko Tuubaa. Jamono bu ne nit ki sanc bu muy sanc Matlabul Fawzayni mën naa aar ayu nit ak ayu jën yëpp. Moo tax ñu xam loolu, ñu xam ni kaaraange la ko sëñ bi defoon, mu aaral ko dëkk ba, ba kuy sanc ci ab sanc mbaa ngay def lu maandu rek nga jël Fawzayni ngir aaree ko. Matlabul Chifa yi sëriñ bi def na ci, ñaan na ci saafaras ruu ak yaram, saafaras xol ak saafaras yaram lépp mi ngi ci biir. Sindi bi def na ci ay ñaan loo xam ni nit ku toogoon bëgg koo xalaat di ko ñaanee sax du ko def. Def na tawassul ci ambiya yëpp, def na tawassul ci al ulama al arbaa, def na tawassul ci malaayika yi, def tawassul ci loolu, ñaanal ci it way juróom mu jigéen. Tuhfatul Mutadarri'in ba tey ci xasida ñaan yi la sëriñ bi def ci tawassul ci saxaaba yi ak ummahatul muminin yi ak al asharul mubashara bil janna. Hisnul Abraar wa kaana haqqan wa laqad karamnaa, Sëriñ Saliou dafa joxoon ndigal dong yëpp ñu ko jàng ci daara yëpp. Daara yëpp dafa joxoon ndigal ñu ko jàng. Loolu dafa doy kaaraange. Bu dee xasida tagg yi jës bu moo def muqaddimaat yooyu la sëriñ bi daan digle ñu koy jàng ci gàmm. Mu wax ni ku ko jàng ci ndox guddi gàmm, ndox moomee naan ca dina leeral ab xol. Yunawwirul qalba sharaab min zalika al maa bil mujab wal qalba yuhyi duna te naan ca ndox moomee dafay dundal ab xol, dafay aar nit ki ci ak taxeet yi. Mu tënk ci siira Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp. Mawaahibu mooy xasida bi nga xam ne moom tam sëriñ daf ca tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu àgg te tudd ko lépp ay junj la. Mooy lahu ushiru bil asmaa bi mu koy tagg, tagg na ko jikko ju ne mu wax ci Yonent bi waaye tuddul tur Yonent bi ci biir xasida bi. Bi mu demee bay tagg saxaaba yi dem na junj waaye tudd leen. Bi mu ne xalaxate yaqi baabi tariqi axil wusuuxi kullu ridaay, ba nga xam ne Abubakar la tudd. Mu ne alal waziri sayfil bashiri ridal qadiri mujril xadari, ba nga xam ne Omar la tudd. Mu ne alal diyaay axil xayaay xayru ridaay mislu xaay, ñu xam ne Seydina Usmaan la tudd. Mu ne alal qaribi laysa al xurubi ridal mujir mahataxaay, ñu xam ne Seydina Ali la tudd. Mu ne nag léegi ala saxaaba sa ijaaba yowmal kaaba la ismaay, loolu ab junj la ci ahlu badar. Mu doog a bombal saxaaba yi mu daal ne ridal sami alal jami. Sëñ Modou Gallo daan ne moom mos na maa nett ne ma dafa dégg kàddu bu ko wax ni ko, mu ne ma kàddu sëñ Tuubaa la mu ne ko wilaaye bu leen nit mën a jaay daal yow yamal ci fexeel ba saxal des bu ak maay bu xam ne léegi ñu dem mu ne kàddu gi dafa wax ne ko wilaaye bu leen nit mën a jaay fexeel ba sax ñett yi. Moom sëñ Modou mu xam ne ma toog naa ci njaareem ginnaaw takkusaan di jàng xasida des bu ba agsi ci minhaa tawassulu tuyóor, am picc ñëw ba ci tuyóor ji mu ne ci cëpp taxaw ab diir doog dem. Xasida miimiya mu tàmbalee ci alqalbu minniya fii zal yawmi xat salima min kulli raymin wa birrahmani xat alima. Xasida bu yéeme la moom tam xasida miimiya boobu. Sëñ Moussa Moussa bi dégg naa ko muy nettali ni sëñ Soxna boo ko wax ni ko jamono bi ñu nekk Tindóo ji dañu faa nekkoon ak benn naar boo xam ni dafa doon ko baax, waaye nag xamuñ ko sax ci naafile yu bari, julli yu bari, woor yu bari, njàng alxuraan yu bari, waaye ni ñu ko xamee daal mooy fu mu fekk ay taq-taq da koy dindi ba mu set. Bu fekkee foo aw fas neefere wala dara da koy dindi ba mu set, mu dem wut suuf su rafet def ko. Loolu daal lañ xam ci naar bi. Nee na bu murid yi jàng xasida yi di ko woo ne ko kaay jàpp ci xasida yi, mun leen xasida sax Bamba man attunu boobu mun leen ko yor. Waaye nee na ñu di ko ci sonal bu benn bis mun leen bu yàgg de nit ñu baax njëkk ñi de am na ci koo xam ni dafa mas a fekke fu ñuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko waxee ni ko ñëwal bokk ci njàng mi, mun leen tagg attunu ko.
Waaye bañ ko ci sonalee ba sonal ko de, benn bés dañuy jàng mu bokk ca, waaye dañoo dem ba àgg ci aw bayit rek, bañ ko waxee dafa fudd rek ni rek daal di faatu. Bi mu leen ko nettalee, la mu leen bëgg a wax lépp taxul ñu dégg ko rek, ba benn bis ñu soññi ko, ñuy jàng xasida ak miimiya. Sëriñ bi nee na bi ñu jàng ba agsi ci fii sëriñ bi waxee ne aslamtu kulliya lil baaqi bi ahmadina nuuri lladi xaana aw yaati kaman xadima, naa def fudd rek ni rek daal di faatu. Dana fudd rek ni daal di faatu. Kon xasida yi julli ci Yonent bi sallam, ñu andi Jaalibatul Maraaxib, moom tam ci xasida yi gën a yéeme ci tarbiya nit la bokk. Sëñ bi ko ci wax muy kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. Mu doon xasida boo xam ni bari na ko taxaw moom, ñu jàpp ne dangaa taxaw ci dàq tarbiya ci tarbiya kat yi, Jaalibatul Maraaxib. Tey sirru xasida sëñ boole na ci mboolem asmaaullaahi husnaa yi, asmaullaahi husnaa yi muy 90 tur yi ak juróom-ñeent yëpp mi ngi ci. Andi na ci 99 tur ci tur Yonent bi sallam, andi na ci saari Alxuraan yëpp def ci tawasul muy Taysiirul Asiir. Mafaatihul Bichri noonu. Noonu daara ni sëñ bi saa masaan wax ni sama téere ba, andi ma sama téere ba, dañuy xam noonu daara ni bu masaa wax ni demal andi ma téere ba, ñu xam ne fu ko liggéey. Yëpp dafa am maanaam laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xasida yëpp dafa am maanaam laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndax sëñ Mat Lamin mi ngi nekk li ci téere bi ñuy wax Al-Minas Miskiya, di wax ne damaa toog fi ñu doon bind di xalaat ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel ak lu ma leen tontu, ba def ci aw bayit, def ko ci sama xel. Bayit bi damaa wax ci sama xel ni layta shi'ri maaza yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Nee na ma wax ne aka neexoon ma xam bu malaayika yi, ñaari malaayika yi ñëwee ci sama bàmmeel, lan laa leen tontu. Waaye nag bi ma ko waxee ci sama xel, ndaw dafa xuus ci biir taw ba bu ngi taw, ñëw ci bunt bi ne sëriñ bi neen dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ka féete bunt ba daa wuy ci ba mu demee sëñ bi jox ko xasida gi ne ko lii mooy tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel. Ñu tënkee ko mina lawhil mahfuus. Mu mel ne xasida googu maanaam laa ilaaha illa la amee, mu am geneen gu mu tënkee mina Allah.